Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, suñu waxtaan ak yéen tey, balañ ci dem, ñu dénkanteeg yéen dénkaanu jullit ak moroomam. Ni ko boroom xam-xam yi di wax, maa ngi koy dénk sama bopp, di leen ko dénk. Ñuy bàyyi xel ci di rafetal jëf yi, di rafetal wax yi, di rafetal xalaat yi, di rafetal jëfin yi. Ndax am na loo xam ni du jaas, du moy mukk. Képp koo xam ni kii yaa ngi ci ay jëf yu baax, mën ngaa yàkkamti de. Du gaawee ni nga yaakaare ne noona lay gaawee, muy loolu wolof di wax tooba saxal mbaama sulli, déedéet. Ndax suñu boroom nag dafa am programme am. Kon mën ngaa yokkat, waaye lu baax moom du jur lu dul lu baax. Munoo nekk ci safaan di ko def, di ko wax, di ko jëfe, di ko xalaate, ak yàgg lu mu yàgg-yàgg, loola nga doon jëf dana la wuy si. Waxoon naa leen ko, tubaab yi karma lañ ko tuddee. Mooy jëf yoo xam ni yii tey sa jëfu démb yo ñoo ko jur. Mu mel na Farba Ngom mi ngi ci ay diggante yu metti. Dégg naa ci sax ay nit ñu naan Ousmane Sonko da koo tëkku woon ci élection yële, ne ni ko yow sa campagne bu mujj ngi nii, say élection yu mujj ngi nii. Kon li ko dal tey, loola li Ousmane Sonko waxoon moo réalisé wu. Waaye su fekkoon dafa réalisé wu en partant de zéro, mooy Ousmane Sonko wala nguurug Sénégal wala askanu Sénégal amuñu benn contentieux ak moom, ñu ne ah, kon dey da ko doon tëkku ci lu dul dëgg, du yoon. Waaye liñ ko jiiñ, man yaakaar naa ne bu ñu ko toppoon ba ca biir sax, yàq bi ëpp na li ñuy wax. Loola nag du suñu wax. Li ñu yitteel tey mooy moom moomu nga xam ni moom la nit ñi di jooyal tey, ay jafe-jafeem ba muy dugg kaso ak leneen. Ay nit dugg nañ fi kaso muy tëgg, di fecc, di woo ay bokkam ñuy woy. Loolu soriwul, soriwul. Ousmane Sonko keroog ba ko yoon di bundu xataal, moom mii Farba Ngom, vidéo yaa ngi fi de, soriwul. Xam naa nag gars yi dañoo gaaw fàtte. Taxaw na yàq ko lu mel na xeme, bay indi sax waxu Idi joojee Idi doon wax naan coppet yóbbu, coppet yóbbu. Ngeen mel na ku xabtalu di def ak a wax lu leen neex. Am na benn vidéo maa ngi koy wër ci samay fichier. Yaakaar naa ne danaa ko delloosi ndax mu fàttali nit ñi ba ñu cay toll fu mbir yi telloon, incha Allah. Kon jafe-jafe yooya nit ña nekkee woon coojo joojo jamono, moom muy tëgg ka fecc ak yéene leen ko, ak yéene leen ko tey jii wala ma ñëw. Moo tax nañuy rafetal, nañuy rafetal ngir su ëllëgee bu mbir mi di dellu si suñu kaw doon jàmm ci ñun. Bu ko defee, waxu weer wi, man dama ci bëggoon a bañ a waxati. Su mënee nekk benn day ñu waree ndoo moo ma gënal fuuf, ndax lii xew Sénégal nag, néew ma amul feneen de, waaye bariwul, Li xew Sénégal gii, néew ma amul feneen, waaye réew yi mu am, yaakaar naa ne boo ne woon Sénégal benn, bala nga ne ñaar ni ñett, dana jafe. Ci réew yi ñu wër dong nag laa wax, waxuma nag yu sori ya. Tey nag su ma ciy wax, sama mbokk Mamadou Lamine Sall moo ma yónnee ay vidéo ak i audio. Man nag bokkuma ak moom xalaat ci mbiru weer wi. Vidéo ba ma jëkk a yónnee wala audio, la ma dégg mu wax ko ca mooy ñoñam lay waxal, ay soxnaam ak i doomam ak i xaritam ak i am di jàmmam. Ma dégg ko mu wax ne moom mësula gis weer, mësul koo gis ci dundam nag la wax. Weeruk séentu, weeruk séentu nag man soriwuñu lool ay at maak moom, maa ko mag tuuti, waaye man gis naa ko ba tey, fekke naa ko ba tàyyi. Xaajaloo bii am, yaakaar naa ne buy bari bay bari 30 at yi wala 20 at ak nangam, 30 at lu ca topp du bari. Ñun ba ñuy xale loolu amutoon. Mu ne moom njabootam lay waxal. Man de noonu su ko defoon yem ca, mën na am sax duma ci wax man, ndax man dama cee dogoon sama war wu mat sëkk ak barke. Waaye boo xamee ne nag yaa ngi wax ak sa njaboot, vidéo yi dem ci YouTube, dem ci TikTok, waxatuloo ak sa njaboot. Man mbirum koor gi soriwuma ca ak fa nga xam ni fa la Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaarloo woon Xuzayfata ibnul Yamaan. Moom lañ doon jàng fan yépp ci suñu daara ji, xadisam bu siiw bu am barke boobu. Nga xam ni ca biir xadis ba, ba mu demee ba ca mujjantal ga, Xuzayfa mi ngi laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mujjug jamono, ba mu ne ko mujjug jamono de dana ci am ñu ci ñëw yoo xam ne nee na du'aatun ila abwaabi jahannama, man ajaabahum ilayha qazafuuhu fiha. Nee na dana bari ci jooju jamono ay wootekat yuy woote ci yoonu safara. Mu ne ko ñooñu dama bëgg yonent sallallahu alayhi wasallam nga melal ma leen ba ma xam leen. Mu ne ko ñooñu kat suñuy bokk la ñuy doon, ñooy bokk melo, aw der, ñooy bokk ay làkk yu ñuy làkk. Nee na du bare ñoo koy nuróole. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal ne Xuzayfa, Xuzayfa ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam: lan nga ma digal yonent bi, bu ma demee ba jamono jaxasoo ba nga xam ni kenn xamatul fooy jëm, nan laa mën a doxal? Mu ne ko talzam jamaatul muslimina wa imaamuhum. Nee na ko demal, nee na nga ànd ak mbooloom jullit ña ak seen jiit. Xuzayfa nee na ma ne ko fa in lam yakun lahum jamaatun wala imaam? Mu ne ko waaw, bu fekkee ne nag ñoom amuñu mbooloo moo xam ne mii dañu ne lii mooy mbooloom jullit ña, nee na ñu teqalikoo def ay kuréel, amuñu it benn njiit loo xam ne moo leen jiite, ñoom ñépp di wax ci seen kàddu, di santaane, di tere. Mu ne ko bu ñu amee lu mel noonu, nan ngay def, nan laay def man? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko fa'tazil tilka al firaq kullaha walaw an ta'adda bi asli shajaratin hatta yudrikaka al mawt wa anta ala zalika. Mu ne ko su amee, nee na mbooloo ya nga xam ni ñoom ñoo nekk ca jooja jamono, nee na won leen ginnaaw ñoom ñépp ñépp, bul setti kenn, nga jàpp sa njàmbur. Nee na donte nag dangay dem ne nga fekk ay reeni garab nga màtt ca, tekkiwul loolu, tekkiwul loolu.
La mu tekki mooy donte da ngay toog ci sa biir kër, uuf sa njaboot, jéem leen a yar, jéem leen a teg ci yoon, bu say bokk xewlee jàmm nga dem ànd caag ñoom su fekkee ne du jàmm ju xaraam. Bu ñu xewlee safaan nga dem dëfal leen, massawu leen, soo leen di yokk nga yokk leen, su matee nga dellu toogaat fa nga toogoon. Loolu lay tekki, ndax kenn mënta dagg nit ñi. Man foofu laa xaw a tollu ci xadis boobu, foofu laa xaw a toll xadis boobu, foofu laa toll ci mbirum koor gi, foofu laa ci xaw a toll. Suñu Borom tabaraka wa taala mi ngi wax ci Alquran, wa qul, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la wax, wa qul i'malu fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal muminuun wa saturadduuna ila alimi alxaybi walshahadati fa yunabbi'ukum bima kuntum taamaluun. Mu ne yonent bi waxal jaam ñi ne leen jëf leen, Yàlla dana gis seen jëf ya, ab yonentam dana gis seen jëf ya, waaye way gëm ñi daañu gis seen jëf ya. Da ngeen wëlbatiku nag dellu si fii ci Borom buur bi tabaraka wa taala mi xam li feeñ ak li nëbbu, mu xamal leen yéen ñëpp kenn ku ci ne loo doon jëf, ndax lu la nit ñi xamadi xamadi ñàkk xam la ci sa biir xol, Yàlla moom xam na ko. Kon foofu laa tollu man ci mbirum weer ak yu ni mel. Ndax nag li ñuy tudde commission, Omar ji na ko jiite rek, man doy na ma teeyum xel. Jëmm jooju ak li ma xamagus néew ci parcours am, loolu rek doy na ma man teeyum xel ci waxi commission. Commission boobu ya ci doon xew, ya ci doon xew ci jamonoy Iyane Thiam rahmatullah alayhi ak yeneen yu jiitu, tax na ma teey ci commission boobu. Te lii commission bi di def, fa lillahi alhamdu wa shukru, dàquñu ma ko. Xam naa màgget naa, waaye samay bët yàqoogul. Am naa njaboot gu may xoolle. Sama kemt lay kàttan danaa àndandoog ñoom bu timis fàddoo, di xool, di xool, di xool ba mu wóor ma ne fii mënatuma fee gisub jan weer. Loolu laa def démb. Boo xoolee ba nga xam ne nii gisoo, ñàkkul nag, ndax nag ku ne wóoluwuma kenn, na la leer ne kenn wóoluwu la. Ñàkkul ñaar wala ñett wala ñeenti nit yu ma xam, yu ma xam ci dëgg-dëggi xam, nga xam ni man sama jëmm ji ñoom ñoo ma ci gën a doy. Su ma doon dee sañ na ma dénkaane ne diw na ma sang ndax wóolu ko, diw na ma lijjantil sama ginnaaw ndax wóolu ko. Kon ku mel noonu am naa ci ñoo xam ne ñii ñooña bu ñu ma waxee ne ma gis nañ ko, duma leen laaj ay adilla mukk, foo ko déggee, ku la ko wax ak déedéet, dama koy jëfee. Ñooñu nag li fekk dégguma luñ ci wax, damay continuer ca la ma nekkoon. Duma demit di leen laaj lenn, xanaa ñoom ñu woo ma wax ma. Xaaruma it nag kenn nag di xaar ci man ma lay wax lenn ci weer. Su ma gisoon weer wi, li Mamadou Lamine Sall wax nu ko gën a teeng laa koy defee. Sama waa kër yii laa koy wax, samay waa kër laa koy wax. Jàpp sama njàmbur toog, waxuma ak rajo, waxuma ak télévision, waxuma ak kenn. Ndax danga koy wax ñu doyadal la, yóbbul la say wax foo xam ne fii ci ñàkkal fayda lay mujj. Ci ñàkkal fayda foofu la réew mi toll. La la war mooy qu anfusakum wa ahlikum. Jéem a fexe ba sa njaboot gii daal nga xam ne su ëllëgee Yàlla dala koy laaj. Képp koo xam ne kii tamit soo ko waxoon tey jii mu dégg la, jëfe ko. Ndax am na ci ay cas yu précédent, ay antécédent, moo tax lii ma leen di wax du ay caaxaan. Wax naa fi ay nit gis naa weer, wala boog diw gis na ko, doy na ma, te taxu leen a wori. Kon waxuma la ak man.
Waxuma la ak man, am na fi nit ñu ma xam, am na samay mbokk sax yoo xam ne wax naa leen weer wi de gis nañ ko te taxuleen a woor wala taxuleen a wori. Kon sama làmmiñ wii moom maa ko moom, kenn yónniwuma ci ñoom pour ma leen di forcer ci ñuy woor wala ñuy wori. Yoruma itam pouvoir boo xam ne bii dama ciy wax kenn leen. Ku bëgg a noppal sa bopp ci jamono ji, noonu ngay def. Bu waxtu wa jotee, demal nga xool, boo gisee wooral. Bu fekkee ne nag lu mu bon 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 am nga ñett wala ñeenti nit ñoo xam ne ñii xeeboo seen gis-gis, ñooñee laa wax, ñoom buñ mënee gis nañ ma woor. Am maa nag ñu naan ma nag diwa ma gisal ak nangam, kooku moom dootuma ci basé moom ci réewum Sénégal mii. Su doon loolu la rek ma mën a basé ci ñépp nag, su doon loolu dong la ma basé ci ñeneen ak ñeneen. Man daal, man su ëllëgee man la Yàlla di laaj subhanahu wa taala, dana ma laaj sama wàll. Kooku moom maa ngi fas yéene taxaw ci kanamam wax ko la ma mën a lay. Loolu moom waajal naa ko incha allah. Li may lay ci sama njaboot it waajal naa ko, su ci suñu borom jokkee defal ma nangul ma, fa lillahi alhamdu wa shukru. Bu ma ca toppee ma xam ni nag loola moom mooy xakim, mooy xabiir, mooy alim, waaye mooy xafaar, ma yaakaar ci moom jéggal. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.